Oh.
Mu ni ko papa rendil. Mu jël paaka bi dugal ci suufu ci teg ko ci kaw, rendi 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 daggul. Mu rendi rendi daggul. Ismaïl dina ko yaa abati da'ufat quwwatuka bi sababi mahabbatika ilayya falam taqdir ala zabhi. Papa yow daal cofeel gi nga am ci man moo tax rendi sax mënoo ko, waaye papa xëccal bu baax waay. Mu xëcc xëcc daggul rek. Ibrahima jël paaka bi, benn xeer bu nekkoon foofu, mu ni ko ci tell, xeer ba xar ca digg ba. Ibrahima yëkkati paaka bi ni ko bu ma jommal, taqta'il xajar walam taqta'il laxma. Paaka yow da ngay dagg xeer te doo mën a dagg yàpp. Paaka ba Yàlla tontuloo ko, paaka ba ni ko taqulu qtaa wa ilahul alamina yaqulu laa taqtaa fa kayfa amtasilu li amrika aasiyan li rabbi. Paaka ba ni ko yaa ni ma daggal, Yàlla ni ma bul dagg, nan laay defee sa ndigal bàyyi ndigalu Yàlla.
Oh.
Mu daal di tegaat xëcc xëcc, deret ja tuuru. Ndekete Yàlla moo jël moo yebal malaaka yi ñu roof xat ci suuf, mu daal di koy jot ki nga xamante ni moom mooy Ismaayila.
La ilaha illallah.
Wax naa démb ci guddi, ci guddi àjjuma, daairatul muxtafina bi asaaril abail ajdaad ci ëttu Sëriñ Babacar Sy.
Ay bu doon man bañ ma yaawaale.
Wa qad tuqaddaru imraatun saalihatun ala tawjihi alfi rijalin fasiqin. Junniy góor yu bon mbon nga ñuy def ci société, benn jigéen bu baax mbaaxam mën na koo mëdd. Kon baaxu benn jigéen moo ëpp doole mbonu junniy góor.
Lu tax oustaz?
Dafa am jigéen ju ñuy wax Soxna Roqaya Njaay,
Ah.
mooy yaayu Sëriñ Babacar Sy. Dafa nekk ci Ndar, nekk jigéen ju am askan loolu, ku ne bëgg ko. Am ku fa ñëw ci bëtu nit ñi mbubbam oyof, ñu koy wax Seydil Xaaji Malick, ndax boobu jàpp nañ ko ndongo daara bu poosam amul dara. Soxna Roqaya Njaay ñépp bëgg ko. Gis nga jigéen bu ko ay millionnaire ak ay milliardaire di wër, bu fa ndongo daara ñëwee di rang si, su amee dara rek Yàllaa ca ànd. Soxna Roqaya Njaay ñëw, Seydi Xaaji Malick ñëw di ko bëgg si. Sëñ Babacar Sy Ndar la juddoo, juróom-ñaari maamam Ndar la ñu juddoo. Sëñ Abdul Aziz Al Amin moo wax loolu. Ndax Ndar bu njëkk ñetti villes yi muy Ndar, Rufisque, Dakar, ku fa juddoowul doo doon citoyen, doo voté. Ci l'islam sax am na fu ñuy toll, dañu naan nit bu ñu tolloo xam-xam tolloo lépp, kee di teeru teeru, kee dëkk ca kaw ga, ki dëkk ca teeru ba na jiite ndax mooy gën a xam àdduna. Sëñ Babacar Sy doon koo xamante ni Ndar la juddoo, juróom-ñaari maamam juddoo Ndar.
La ilaha.
Soxna Roqaya Njaay moo gisal Seydi Hadj Malick boppam. Dinaa la wax Seydi Hadj Malick 10 wala 11 yu mu bokk ak yonent bi te beneen nitu Yàlla amu ko, te boo paree nga xool.
Ay ca.
Seydina Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
xalifa bi ko njëkk a donn Aboubacrin la tudd.
Wér na.
Seydi Hadj Malick xalifa bi ko njëkk a donn Aboubacrin la tudd.
D'accord na.
Seydina Muhammad Aboubacrin mi ko njëkk a donn Ousmane ay maamam. Seydi Hadj Malick Aboubacar mi ko donn Ousmane ay maamam. Seydina Muhammad Màkka la jóge dem Madina pour liggéeyee fa Yàlla. Seydi Hadj Malick jóge gaaye ñëw Tiwaawan pour liggéeyal fa Yàlla. Seydina Muhammad ba mu demee Màkka, premier objectif am mooy tabax fa jàkkate, tabax na ko fa. Seydi Hadj Malick ba mu ñëwee Tiwaawan, premier objectif am mooy tabax jàkkate, tabax na ko fa. Seydina Muhammad ba mu demee Madina, jàkka ja ñam fa doon jàngal ñoom la may ay doomam yu jigéen, may ko benn borom alal. Seydi Hadj Malick ba mu ñëwee Tiwaawan, ñam doon jàngal ay doomam yu jigéen ñoom la jël may leen ko. Seydina Muhammad jàkka jam doon jàngalee ba mu génnee àdduna fa lañ ko suul. Seydi Hadj Malick jàkka jam doon jàngalee ba mu génnee àdduna fa lañ ko suul.
La ilaha sama góor.
Seydina Muhammad bokkul ak kenn ndey ak baay. Seydi Hadj Malick bokkul ak kenn ndey ak baay. Soxna Seydatuna Khadija moo gisal boppam yonent bi, bëggal ko boppam pour ñu may ko ko. Soxna Roqaya Njaay moo gisal boppam Seydi Hadj Malick, bëggal ko boppam pour ñu may ko ko. Seydina Muhammad bi mu nekkee ci biiru ndeyam ca la yaayam faatu. Qada bi abwaa Abdullahi xiina mada shahraani lil hamli haza ashhurul kalimi. Seydi Hadj Malick moo ñu ko wax, nee na Seydina Muhammad ba mu nekkee ñaari weer ci biiru ndeyam ca la baayam faatu. Seydi Hadj Malick tamit nag bi mu nekkee ci biiru ndeyam ca la baayam faatu. Kon loolu lépp ñoo ko niroole. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad 92 la, Malick di 91.
Muy benn dox seen diggante. Alaaji Maalik ni mën na ma gën a gudd tànk, mën na ma gën a yaatu tànk, waaye fu mu teg tànkam bu teggee dinaa ko fa teg. Ñu koy tegante, Seydina Cheikh jaar fa, jàpp ci loxo Alaaji Malick dem ci yonent bi ni ko Malick mi ma la doon wax ak nii, lii maa ngi ko déggee ci Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin. Nee na yonent bi ni Seydi Hadji Malick sumil sa mbubb, mu summi ko, mu ni ko bombal sa yaram ci sama yaram, mu bomb ko boot ko ni ko yaa ko mës a am ci wëli yu, wëli yu dootu ko amati, soo demee na nga ko waxtaane ba ñëpp dégg ko moom Seydi Hadji Malick.
Mamadou Malikun Baldarikun Maliki
Mamadou Maliki
Seydi Malikun Baldarikun Maliki
Mamadou Maliki
Malikun Baldarikun Maliki
Mamadou Maliki
Maliki Salikun bal Maliki man sharaha
هذا قلبي بالخيال
قد سرى قد سرى
وزماني قد جفا طيف الكرى
وخيات وصفوح كل جاه
كل جاه
فسوح وسموح بالورى
هذا قلبي بالخيال قد سرى
قد سرى
وزماني قد جفا طيف الكرى
وهو حالي كل أكناف العلا
محمود في العلا
وكميل وجزيل للقرار
هذا قلبي بالخيال قد سرى
قد سرى
وزماني قد جفا طيف الكرى
وأمين وكمين والمنى
محمود والمنى
وجواد كل مرء قدر
هذا قلبي بالخيال قد سرى
قد سرى
وزماني قد جفا طيف الكرى
دفلني سعد من في دهر العبد
محمود
إن جندا من رياح قد سرى
هذا قلبي بالخيال قد سرى
قد سرى
وزماني قد جفا طيف الكرى
أين مني أين منه من لقاء
محمود باللقاء
أين مودو سيدي أحمد سي من لقاء
محمود باللقاء
يا سيدي أحمد سي تاو مودو من لقاء
محمود باللقاء
يا شيخ الخليفة برم جامونو من لقاء
محمود باللقاء
يا برم بنكال برم جامونو من لقاء
محمد باللقاء
يا شيخ الخليفة حاج منصور سي من لقاء
منصور باللقاء
يا شيخ الحاج عبد سنغال ويتنا من لقاء
عبد باللقاء
borom Tamba sem xol ba rafet na min liqaa
عبد باللقاء
Cheikhul Hadju Abdou Sénégal weet na min liqaa
عبد باللقاء
borom Tamba sem xol ba rafet na min liqaa
عبد باللقاء
Haji Habib Seydil Jamil min liqaa
جميل باللقاء
Seydil Jamil borom Fass Jamil min liqaa
جميل باللقاء
Serigne Mansour Sy burtu bi Xam jooy na weet min liqaa.
Almaktum min liqaa.
Ay dunya sëñ Abdul Aziz Tiwaawan jooy na weet min liqaa.
Alamin min liqaa.
Ay dunya sëñ Abdul Aziz góor ga wey na min liqaa.
Alamin min liqaa.
Waaw, baax na.
Ay dunya Bay Sidi Ahmad mag ña rawoon nañu min liqaa. Ay dunya sëñ Papa Malick góor ga wey na min liqaa.
Min liqaa.
Ay dunya sëñ Papa Malick bax na sa wey na min liqaa.
Malik min liqaa.
Ay dunya Bayu Fatou Si góor ga wey na min liqaa.
Malik min liqaa.
Ay dunya Bayu Safiyat Si mag ña rawoon nañu min liqaa.
Malik min liqaa.
Ay dunya ayna min, ayna minhu min liqaa.
Min liqaa.
Wa wisaalu bil maali qad yura.
Haja qalbi bil khayal.
Yani qad sara, qad sara.
Wa zabani qad jafa tayful kara.
Taba aslan faqa fadlan jahratan.
Mamodo jahratan.
Ma xafa bal ma xafa man fi thara.
Jërëjëf Alxaaji Duudu.
Waaw waaw.
Loolu Serigne Babacar Sy moo ko wax Seydi Xaaji Malick.
Radiyallahu
Ma firil la ci benn way haja xal bi. Sëñ Babacar Sy, Seydi Xaaji Malick dafa génn àdduna, mu toog mënatu la nelaw, ndax léppam Seydi Xaaji Malick la woon. Léppam Seydi Xaaji Malick la woon.
Moom sëñ Babacar.
Mu toog toog mënta nelaw, mu ni il faut que ma jóg way sama baay bi muy Seydi Xaaji Malick. Mu ni hëja xal bi jambaaje ne sama xol, mettit na sama xol, souffrir na sama xol, min xayaalin ci ay imagination yoo xam ne ni xadd sara rañaan na jug guddi naaw dali ci sama baay ba ci biir suuf, mënatuma nelaw man Babacar Sy. Wasabaan yi jàpp na ma otage, lu ma jàpp otage man sëñ Babacar Sy ba mënatuma bouger, mënuma génn néeg bi ma nekk. Min xayaalin wasabaan yi Min xayaalin ci ay imagination yoo xam ne xat jafaa mu ngi mettital sama xol.
Xat jafa.
Lu tax? Ndax gis gi ma gisatul sama baay ba ma miinul woon ku dul moom, muy Seydil Xaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Sama baay Alxaaji Ousseynou Diène dafay wax ni Serigne Babacar Sy ak Alaaji Malick ku nekk yaa feeñal sa morom. Ñu ni ko lu tax? Mu ni ku toll ne Alaaji Malick ku la wuutu ñu tudd la ni ñu tuddee sëñ Babacar Sy lëf la. Waaye Serigne Babacar Sy ni mu toll yi tamit, Seydi Xaaji Ma sëñ Babacar Sy ni mu toll, ku mu wuutu te fàttewuñu la lëf nga muy Seydil Xaaji Malick.
La ilaha.
Moo tax sëñ Babacar Sy daan na wax ni feek déggu leen ni Yàlla daanu na, du ngeen dégg ni Babacar Sy daanu na.
Lu tax?
Daan na wax ni daaneel Yàlla moo gën a yomb daaneel ma man Babacar Sy. Nee na fekk déggu leen ni Yàlla daanu na, du ngeen dégg ni daanu na. Mooy dafa jël ginnaawam wéer ko ci ginnaaw Alaaji Malick, Alaaji Malick jël ginnaawam wéer ko ci ginnaaw Cheikh Omar, Cheikh Omar Mouhamadul Ghali, Mouhamadul Ghali Cheikh, Cheikh yonent bi, yonent bi Yàlla. Kon fekk Yàlla daanuwul du daanu, ndax ñi mu wéeru ci Yàlla la ñuy wéeru. Mu ni moom Babacar Sy fekk déggu leen ni Yàlla daanu na, du ngeen dégg ni Babacar Sy daanu na.
Kuy wéeru day seeti gannaaw borom.
Waaw.
Day yaa kuy wéeru day seeti gannaaw borom.
Day yaa kuy weeru day seeti gannaaw borom.
Góor gi Yàlla yaa kuy wéeru day seeti
gannaaw borom.
Cheikh Siyooxi Abil
Abaasi ma jarina.
Cheikh Siyooxi Abil
Waaw.
Abaasi ma jarina.
Cheikh Siyooxi Abil
Abaasi ma jarina.
Cheikh Siyooxi Abil Abbas man jayna kuy wéeru day seeti gannaaw borom.
Man Daya yaa kuy weeru day seeti gannaaw borom.
Góor gi
Yaa kuy weeru day seeti gannaaw borom. Daya
yaa Oustaz Mansour Diène.
Sa turandoo bu baax Serigne Mansour borom daara ji, xalif général ba, borom xam-xam ba, borom sañse ba xëy ba burdu dafa jot majara ndeysaan toog di jàng yasir lana kulla amrin rabbi min kërami.
Xalif général borom daara yi sama turandoo.
Yaa xam na ngay def sa jaam, yaa jàpp ndal jafe ya. Bi ma yegsee ci waasha yasxabu bil jaddi nabi sharafa, àndaale kuy géeju baawaan penku ak soowo ya. Borom daara ji ni ma xam nga sama baay Serigne Babacar lu mu jublu foofu? Ma ni ko déedéet si. Mu ni waxaasha dund na moom Cheikh yasxabo di ànd ak bil jaddi nabi maamam ju tedd ji yonent bi sharafan ci tedd nga, àndaale kuy géeju baawaan penku ak soowo ya. Ma dee di fa lay yem. Borom daara ji ni ma déedéet, at yi Cheikh ci dund moom la fi sama baay doon kës. Waxaasha dund na yasxabu yaa 10 la, saa 60 la muy 70, xaa 8 la muy 78, baa di ñaar muy 80, di 80 at yi
Huit.
La ilaha illallah.
mu dund. Kuy wéeru day seeti
Gannaaw borom
day kuy wéeru day seeti
ti gannaaw borom
day.
Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, Oustaz Mouhamad, mu ni daaneel Yàlla gën a yomb daaneel ma.
Waaw, na Yàlla we rek de. Ah ah
Daa te baayam Alaaji Malick déggu leen mu wax ko.
déedéet.
Xam nga lu tax? Sëñ Babacar Sy daa am lu Alaaji Malick amul.
Moom sëñ Babacar muy lan?
Waaw. Baay bu mel ni Alaaji Malick mu waajal ko na mu ko waajalee, jox ko la mu liggéey, mu booleeg li mu liggéey. Ku la sungoom nga tungoom nga sut ko.
Dëgg la.
Mu ni daaneel Yàlla gën a yomb daaneel ma. Oustaz Mouhamad, boo ma doon dàq tey pour duma ma, ma daw làqatu ci ginnaaw Balla Gaye, Balla Gaye làq ma ni doo ko fi duma, duma Balla Gaye ak duma ma bu gën a yomb.
Duma Balla Gaye.
Ba pare doog a agsi ci man, dafa làqatu ci ginnaaw Yàlla mu làq ko. Looloo tax nag mu meloon noonu ak baayam ba.
Ay man ak Balla.
Wala mel ni Seydi Hadji Malick moo yoo leeral yoonu lislaam fii ci Sénégal ba mu leer ci bëti ñi mu leer, ba ñu koy leeral ci ginnaawam. Ku fi leeral diine moo la ko leeralal, wala ku fi am xam-xam moo la jàngal, wala kala jàngal ka ko jàngal moo doo ko jàngal, ndax xam-xam gu bëri. Mooy Seydi Hadji Malick Sy, xam-xam ba leer na, lëmbe na, wér na, wér na, sell na, sax na, Maodo jub na bay jubal ki jum ba jàdd yoonu njub, ba kenn mu jub ba jàdd yoonu njub, boo kooku di jubal ñeneen ñu juum ba jàdd yoonu njub, kenn dootu leen dëngal lool. Muhammad Ibnu Salim ni waaw naal imaama lana naa'i fa qultu lahu la atafta alayhi al ilma wal amala naayta xayra imamin kaana yurshiduna wa kaana yamnauna al idlala wa zalala. Ñun ko ki ngay wax kan la? Mu ni ani l imam al humam al xaaja Malik man amsat maasiruhu bayna al wara masalan. Muy Seydi Xaaji Malik, xam-xamam bu leer. Soxna Roqaya Njaay ñu may ko Seydi Xaaji Malik. Soxna Roqaya Njaay toog ca kër ga di muñ loolu ba liggéey fa ku mel ni sëñ Babacar Sy. Soxna Roqaya Njaay toog bis ñetti fan kër Seydil Xaaji Malik cin tàkku fa. Yonent bi doon na ko def wa shadda min shaghabin ahshaa'uhu wa tawa taxta alxijaarati kashhan mutrafa al adami. Yonent bi da daan toog
يمر شهر أو شهران من زمن ولم ترى العين في الآية منه.
مولانا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما
مولى مالك رونا له 30 يوما ما يذوق سوى ما كان ابت بلالي دم منه.
مولانا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما
يا رسول الله إن طعامين ما في بطنه تمع ولم يكن قط شبعان من طعام.
wayal yamuru shahran ak lahu salaasuuna, ma firi ñaar yooyu te dem.
Yamuru shahrun awi shahrani. Waaw, awi shahrani.
Yamuru shahrun waaw ak lahu salaasuuna, wayal ñaar yooyu ma firi ko te dem mu ga.
يمر شهر أو شهران من زمن ولم ترى العين في الأبيات من حدب لو 30 يوما ما بلال دم من طعام.
Xaaji Malik nee na yamurru shahrun awi shahraani min zamanin walam tara al ayna fil abyaati min hadami. Seydi Xaaji Malik nee na Seydina Muhammad doon na toog weer wala ñaari weer, boo duggee kër Seydina Muhammad doo fa gis cin lu tàkk.
Ndax
Seydina Muhammad, Seydi Xaaji Malik nee na daan na toog fanweeri fan yoo xamante ni li muy lekk du lu ñuy taal, waaye Bilaal la muy jënd ci marché ba di ko bokk ci poqutaanam lay lekk. Lu ñuy bokk ci poqutaan nga bëgg cee lekk weer, la ngay lekk du bëri. Yonent bi dem ci loolu ba xiif gi jàpp ko, bu si ni wa shadda min shaghabin ahshauhu wa tawa taxta alxijaarati kashan mutraf al adami. Nee na mu yonent bi dafa yoroon der bu nooya nooy, mais li muy nooy nooy xiif gi jàpp na ko moom rasulullahi ba mënatu la taxaw. Mu jël xeer teg ko ci biir bi, takk ko ngir mën koo dëgër laayoo, ndax bu ko tekkee day daanu ndax xiif. Waaye ixtiyaar yi ladd tiraari waraawa dëddu. Nee na te jamono jooju sàkk woon na ko aljibaalu summ ba muy xiif, montagne Màkka yi ñoo dajaloo def délégation ñëw ci njool Màkka ni ko bàyyil ñu soppali ko or nga jaay ñu, ndax xiif gi métti na yaa rasulullahi. Ñu ni fa araha chamaman ayyama chamami. Njool Màkka wan leen ginnaaw ndax boroo moom la dëgmal dëgmalul leen. Tawsifuhu bi zuhdi aynu jahalatin fa hal kaana iqbalun li xayri imaami. Loolu la Seydi Hadji Malick wax kii mu ni Seydina Muhammad. Nee na képp ku ni Seydina Muhammad dafa dëdd woon àdduna, nee na da ngaa réer. Loolu la Alaaji Malick wax. Nee na dëgg ma lu ko ba koy dëddu. Loolu daloon yonent bi nag. Soxna Roqaya Njaay toog ñetti fan, Seydi Hadji Malick daara ji jàpp ko, amul lu mu joxe dépense, taalu ñu ci kër ga cin ñetti fan. Soxna Roqaya dem, xiif gi jàpp ko ba bu taxawee daanu. Mu jël Sëriñ Babacar Sy boot ko, takk ba mu dëgër. Boot googu mu ko boot takk ba mu dëgër, ndeke da ko doon ndëgër laayoo pour bañ a daanu ndax amatul doole. Seydi Hadji Malick toog toog xool ko ni mu téye sëñ Babacar Sy, mu yërëm ko ni ko Roqaya, ma xool xale bi ma barkellu ci. Soxna Roqaya Njaay tekki sëñ Babacar Sy. Bi mu ko tekkee rek ànd ak bi mu ko tekkee ànd ak sëñ Babacar Sy rek daal di daanu ci kaw Alaaji Malick. Ndekete sëñ Babacar Sy moo ko doon dëgër laay. Sëñ Babacar Sy, soxna Roqaya Njaay siggi xool Seydi Hadji Malick. Seydi Hadji Malick xool ko ni ko Roqaya, maa ngi la koy waatal ci Yàlla ni du dërëm bu ma yor nëbbu la ko. Mu ni ko wallaahi si xam naa ko. Mu toog ànd ak moom di muñ loolu moom soxna Roqaya Njaay. Soxna Roqaya Njaay génn ci mbedd mi, gis benn gëléem guy ñëw daa di yëpp dugub. Soxna Roqaya naan ak a neexoon gëléem gi ñëw fii ba ñu am lu ñu lekk. Gëléem gi ñëw ba romb kër Seydi Hadji Malick, wàññeekuwaat ni ko fii mooy kër Mor Malick. Mu ni ko waaw. Mu ni ko taalibeem bu ñuy wax Yoroba ca Tellere moo ko ko jox addiya. Soxna Roqaya ni alhamdulillah ndax ñu am lu ñu lekk. Seydi Hadji Malick wàcceelu dugub bi ni ko Roqaya, mu ni ko waaw. Mu ni ko indil nattukaay, mu indi, mu daal di natt ni ko joxal sa bàjjan diw, nattaat joxal sa tante diw, nattaat joxal sa mag diw, nattaat joxal sa mbokk diw, di ko natt di ko natt ba mu des ñaari kopp yu ndaw. Mu ni ko ñu barkeelu ci fii ci lii. Soxna Roqaya ne lii metti na de ci xelam, toog sa kër amoo loo lekk, ñu indi fi lii mu séddale ko ba mu jeex. Boobu fekk na Seydi Hadji Malick xam na ki muy jaayanteel muy kan, muy jalla jalaaluhu. Soxna Roqaya Njaay toogati tuuti gis juróom-ñaari gëléem yu romb, gëléem ñaari gëléem yi ñëw ba wàcc ci kanamam. Mu ni ko góor ku ñuy wax Ousmane Ñang moo ko ko jox addiya. Benn gëléem la sarax woon, Yàlla fay ko juróom-ñaari gëléem. Soxna Roqaya Njaay moom nag moo toog foofu di muñ, te ba muy muñ Alaaji Malick téere yu mat sax amu ko. Moo génnee ñetti dërëm yi ngurdëm, dërëm bi mu jox ko ko, 300 dërëm, mu jox ko 100 dërëm bi ne ko jaayante naa ci ak yow muy sama njot ci safara ak képp ku la gëm. Dégg nga lim ko wax de. Kon mu ngi sóoraale Alaaji Malick, sóoraalewul boppam ak képp ku la gëm. Alaaji Malick téye, mu joxaat ko 100 dërëm ni ko bii nga jënd ci ay téere. Alaaji Malick téye, mu jëlaat 100 dërëm jox ko ni ko jaayante naa ci ak yow, ku ma am ak yow su la gënulit bu mu la yées. Alaaji Malick ne ko yàlla na la Yàlla may ku jeexal téere yi, muy sëñ Babacar Sy. Sëñ Babacar Sy jàng ba jeexal téere yi, Alaaji Malick testé ko nu ne Daal di koy xool jékki-jékki xam ni lu nekk ci moom ci ilmu riwaaya ak diraaya mu ngi ci moom. Mu ni ko walizaaka xaala lahu l imaamu mu akkidan udiata sirra qiyadatin mahmulan wa warista minni maa yaudu musajjalan li riwayatin wa dirayatin tasjilan.
ولذاك قال له الإمام مؤكدا.
Seydi Haaji Maalik wali zalika Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ni wali zalika looloo tax xaala wax al imaamu Alaaji Malik lahu di ñeel sëñ Babacar Sy mu akkidan mu insisté ca lam koy wax.
أودعت سر قيادة محمولا.
Dani ko udiata maj mu mabniyun lil majhul, waxu ko maa la jox, joxeef na la, ndax Cheikh Umar ci xadara ba moo njëkk a proposé ne Sëriñ Babacar Sy mooy donn Alaaji Malik ci Alaaji Malik ba ca yonent bi ñëpp signé ko. Moo tax sëñ Babacar Sy toog ca Tiwaawan daa di ni diw dog na ci tarixa bi muy ku mag ba pare jug taxaw di séentu, ñu ni ko mag ñi ni ko si loo wax gëm nañ ko, dog na ci tarixa bi dog na, waaye taxaw gi moo ñu jaaxal. Sëñ Babacar Sy dama doon xool ci Alaaji Malik ba ci yonent bi ndax kenn dina ko ci jokkaat.
وورثت مني ما يعود مسجلا.
Mu ni ko wa warista, ndax nit dafa ñëw ni tariqa bi de nee nañ kenn mënu cee dog kenn, yaay bàyyi charte yi mu dog la. Sëñ Babacar Sy xam li tax mu koy wax, mu ni ko aha kay man de mën naa cee doge te ku ma dog kenn dootu la jokkati. Keneen ñëw ni sëñ Babacar Sy ah xadratu jumaa de wax nañu ni ku ko bàyyi doo ko in yafut fa muhmalun, mu ni ko yow boo ko tardé da nga koy fay, ndax xam na li tax mu ko doon wax.
وورثت مني ما يعود مسجلا لروايتي ودرايتي تسجيلا.
Seydil Hadji Malick jàkkaarloog doomam ji muy sëñ Babacar Sy ginnaaw ba mu ko nattoo, mu ni ko wa waris sa donn nga yow Babacar Sy min nii ci sa man sa baay Alaaji Malick maa yaudu musajjalan li riwaayatin wa diraayatin. Xam-xamu riwaaya mooy xam-xam boo xam ne ci téere lañ koy jànge. Alaaji Malick nee na man Malick faa wedd téere sharia yi buñ ko lakkoon ba mu doon dóom dinaa ko bindaat ba tomb du ci manqué. Mu ne waaye lu ma xam ci xam-xam boobu yow sëñ Babacar Sy donn nga ma ca. Xam-xamu diraaya mooy wa taqullaha wa yuallimkumullah, xam-xam buy jóge ci Yàlla di jëm ci jaam bi. Alaaji Maalik nee na bëri le naa ci de, waaye lu ma ci am sëñ Babacar Sy mii donn na ma ci.
وورثت فوق الكل روح سيادتي.
Seydi Hadji Malick gis nga sëriñ Babacar Sy,
إن سيادتي تجتبي زميلا.
ala sëriñ Babacar Sy lu njëkk muy juddu, Seydi Hadji Malick xam na ni dina juddu, xam na ni Babacar lay tudd, xam na ni moo koy doon. Gis nga maam Abdul Muttalib la mu géntoon ba yonent bi juddu, Alaaji Malick ak Alxaaji Malick Sarr loolu lañu gis ci listixaar ci sëriñ Babacar Sy. Pour lan sëriñ Babacar Sy dimension bokkul ak dimension sëriñ si. Maam Abdul Muttalib dafa gént leer gu jóge penku jëm soow, jóge ci suuf jëm kaw, gént benn garab, garab gu am ay meññeent yu rafet, xale bu rafet taxaw di ko garder, benn mag mu ñaaw yor sémmiñam di ko gor, waaye fu mu ñëwee pour gor ko xale bi yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf. Maam Abdul Muttalib di yootu ci meññeent yi mënu koo jot, mu laaj koy ñiy firi gént, ñu ni ko garab googu lislaam la buy ñëw, xale bu rafet bi mooy sa sët bi koy garder, meññeent yi ngay yootu doo ko jot, doo fekke diina ji. Mag mu ñaaw mi koy bëgg a gor mu koy yëkkati ko di ko dóor ci suuf, kooku iblis la.
Cëm.
Mu ni ko léegi jóge penku jëm soow mooy leeru yonent bi, diineem dina dem penku jëm soow, li mu jóge ci suuf nag jëm ci kaw mooy dina dem ba ca Isra wal Mi'raaj ja ci boroomam. Seydi Hadji Malick def li siqaar mook Alxaaji Malick Sarr. Alxaaji Malick Sarr gis leer gu fële penku jëm soow, ñu ni ko doomu Alaaji Malick la guy juddu, Babacar lay tudd te moo koy donn. Alaaji Malick gis leer gu fu buddeekoo ci suuf jëm kaw, muy firi loolu. Xanaa géntu Abdul Muttalib gi dellu si na. Waaye Abdul Muttalib yonent bi penku jëm soow moom mooy diineem dina dem penku ba soow. Sëñ Babacar Sy nag penku jëm soow kooku mooy alqutbu min qaafin ila alqaafi. Alqutbu huwa alxadidatu allati taduuru fi raxa wa sumiya biha xiyaaru nnaasi li kawni jamii xisaali alxayri mujtamia inda wa daaira wala yakunu fi kulli asrin illa waxida xalifatun an rasulillahi bi niyabati lilxifzi alaalam fama wasala ila alxalqi min alxaqi shay'un kainun ma kaana illa bi xukmi alqutbi wa tawliyatihi wa niyabati alxaqi fi zalika. Kooku mooy alqutbu, kenn lay doon ci jamono, mooy wuutu yonent bi. Mais bu toogee ci jamonoy wuutu yonent bi, lu jóge ci kaw jëm ci suuf Yàlla ci moom la koy jaarale, lu jóge ci suuf jëm ci kaw moo koy contrôler. Sëriñ Babacar Sy toog ci Tiwaawan ni allahuma buy jóge ci suuf di jëm ci kaw man Babacar Sy dinaa ko vérifier, bu dee njariñ la ci jaam yi ma bàyyi mu dem, bu dee du njariñ ci jaam yi ma téye ko te kenn du ma wax pourquoi. Maa ngi ko déggee ci oustaz Ngiraan ci jumaa Sëriñ Babacar Sy, falaa dégg lii. Kon kooku mooy alqutbu min xaafin ilal xaafi. Kon penku leer ga jóge penku Jëm soow mooy moom mooy xutbu sëñ Babacar Sy. Léegi leer gi bu dikkoo ci suuf jëm kaw ci yonent bi mooy Isra wal Mi'raaj, dafa dem ci boromam. Muhammad raqaa ilal maalik, raqaa yéeg na ilal maalik ci buur ba, raqaa ilal maalik.
فوق البراق
إلى السماء
ودان
ملائك أيدي
دفلني وعام
ثم شهر ثم يوم أتى فيه الهدى قرن القرون
وينا وينا سرور
في سرور في سرور وعيد دون أعياد العيون ربيع واستنا فيه شيء
وينا وينا دفلني بعام
فيه يوما بعد نون ومولده به شرف وخير ومولده به شرف وخير ففي تعظيم إنجاح السجود
جبل ماgal جبل ماgal وينا وينا على سرور
ملوك لا جفون
وينا ونجم الكفر
دون المعين
دفلني ونازعتي
طيور كذا وخوش لحنان يكون رضا الخطيب
وينا وينا لسان
قدر قد نادى جهارا اختصت خليمتنا بدون
وينا به وينا به تاب
الإله على أبينا
وينا به ذنون
نون زايل بين
وينا به بشر
وإحياء لعيسى
وينا به قال
الغني يا نار
وينا به يعقوب
مرتاد بشير
وينا به لوط
ينجى من خروج
وينا به هذا
الزبير إلى
وينا به ذو الجب
يرجو من شطور
وينا به ذو الفلك وينا به موسى
غير الماء ينجى من شخوة
وينا به ذو الملك وينا به
ملك ما تمنى نلنا فنشكر كل دين دع الإثنى وخل كل البرايا أنيلو أنيلو بالمبين أنيلو أمي أنيلو بالمبين أنيلو أمي أنيلو بالمبين أنيلو أمي أنيلو بالمبين الإيجاد والإمداد نبي بسنة عين العيون
وينا وينا كنبي أمي كنبي أمي كنبي أمي وينا وينا أرقى فوق البراق إلى السماء ودان له الملائك أيديني.
إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون.
مولانا وفي الإسراء قالوا غير غزل
رأى المولى فقد فخير
Kuy góor gi? Haj Mansour.
Seydi Hadji Malick, sëñ Babacar Sy mu ngi juddu 1885. Alaaji Malick dafa toog ca Ndomba ca daadu Dakar ga di liggéey téere bu ñuy wax Wasilatul Muna muy Taysiir. Ba mu demee ba ci salli ala sajidin qablal wara fa ala bi sab'imiati aamin rabbi yallaahu, maa ngi ko déggee ci sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin, làmmiñam sama nopp. Nee na ndaw si ñëw nii Seydi Hadji Malick soxna sa mucc na, sëñ Babacar Sy juddu. Bi mu juddoo mook Taysiir ñoo maase. Alaaji Malick dem ba ci biir Taysiir mu ni wa kun lanaa rabbi fii kullil umuri fa man yakun kazalika yalqal yusra. Ni Yàlla dama lay ñaan lu ma dugg duggandoo ceeg man, lu ma génn génnandoo ceeg man, lu ma yëkkati yëkkatandoo koog man, lu ma teg tegandoo koog man. Ñu ne ko Alaaji Malick li ngay ñaan jafe na de. Mu ni wa man yakun kazalika, ku mel noonu ci Yàlla yalqal yusra, am na martaba yusru ba. Al yusru di 541 mooy martaba ba. Aboubacrin Si turam 541 la.
محمد رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى علو والرب
آمين محمود رب تبارك أو رب تقدس
ذليل فقير خاشع وجلود جذع آسف. يا الله يا الله رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى والربي يا الله رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى والربي الله. تموج البحر بحر الذنب يا ثقتي وإيماني ربي خفت الغرق يا الله رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى والربي الله. إليك مد اليد رجاء مغفرتي نبلي مسامحة يا الله يا الله رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى والربي الله. وما السفينة ترجى غير رحمتك العظمى العميمة كل الخلق يا الله رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى والربي الله. وكن لنا ربي في كل الأمور فما يكن كذلك يلقى اليسر يا الله.
Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na Serigne Babacar Sy turam turu Yàlla la. Nee na turu Serigne Babacar Sy turu Yàlla la.
Ci naan?
Ndax boo jëlee Allahu samiun mujibun 541 la. Aboubacrin Sy 541 la. Mutaali 541 la. Aboubacrin Sy 541 la. Mudhamatan 541 la. Aboubacrin Sy 541 la. Al Yusru 541 la. Aboubacrin Sy 541 la. Sallallahu alayka ya Abdallahi Muhammad 541 la. Aboubacrin Sy 541 la. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Xam nga lu muy tollool? Babacar Sy ak Aboubacrin Sy, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla ñu ne ko yow dong la ñuy jaamu, yow dong la ñuy sàkkoon dimbal ci yow.
Laa ilaaha illallaah.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nitu Yàlla day dem ba àgg foofu daal di am martabatu samdaani. Martabatu samdaani boo ko amee àdduna ñëpp ñoom lañ lay jublu. Moo tax maam Habib ni ko nil na tazalzula ba'dahu wa taxayuran fa shafaytana bil haqqi yaa samadaani. Dafa àggoon ci martaba boobu. Yaa samadaani, ñi nekk ci suuf ñëpp yow la ñuy jublu. 541 la. Laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah 860 la. Aboubacrin Sy 860 la. Loolu li ko ko may nekkul ay karaama, waaye jikko yu nekkoon ci moom ba lépp rus ko ak fegu gi mu fegu woon. Sëñ Babacar Sy amoon na xar mu ñuy wax ñoxor. Ñoxor daal cuxur cuxur cuxur, xar mu ñuy wax cuxur. Cuxur dem génn lekk dugubu jàmbur. Sëñ Babacar Sy bi ñu ko ko waxee àndatul ak sagom nag. Sëñ Babacar Sy ne daa di jël saaku dugub ak xaalis fay ko borom ka cuxur lekkoon xaram, lekkoon dugubam.
Dugub waay ci xur waay.
Saaku dugub la ko fay ak xaalis.
Ndeysaan.
Ba pare jekki-jekki rek ni soxna asukan man daal moom ma xajootuma ak moom ci kër gi, comme àqu jàmbur dafa nekk ci moom rek xajootuma ak moom ci kër gi. Noonu lañ ko génnee kër gi. Sàmm gu mu sàmm woon ak sharia. Sëñ Babacar Sy gis nga yii xew léegi comme ni ñu toogee nii di jàkkaarloo góor ñi ak jigéen ñi, ak da ngay dem ci daayira yi, da ngay dem ci conférence yi, da ngay dem ci yeneen ak yeneen, da ngay dem ci ziyaar yi di ko gis.
Laa ilaaha illallaah.
Waaye Sëriñ Babacar Sy mës sa jox loxo jigéen, mës sa jàkkaarloog jigéen. Sëñ Babacar Sy bu jigéen ñi ñëwaan ziyaare ko ci biir saalam lay nekk, jigéen ña nekk ca biti. Sëñ Babacar Sy bu waxee kooku ñu jottali ko, kooku keneen jottali ko, kooku keneen jottali ko ba mu àgg ci jigéen ña. Jigéen ñi ñëw ni ko suñu moroomu jigéen ñi dañuy ñaawal ndax am sëriñ mënoo koo gis. Mu ne bu ngeen bëggee gis ma fii, bu ngeen bëggee ngeen bàyyi ba fa gisee neexee, buñ gisee ma wan leen ak Fatimatu bintu ya Rasulullah.
Rafetal nañ mbiram ci diine ba xëy war fasu leen jëm ca Yàlla
may dunu fàtte.
Dam war sal Sant Yàlla bay dafa fa tiis.
Wi naroon gar njaboot gi saf na ko yóbbu.
Jëf ko yaaram ja ca moom ñépp ko seede. Waaw, dafa am cër ca Yàlla ñépp ko seede.
Bay salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Loxo yi jikko yonent ja ca moom ñépp ko seede.
Mbay dafa am cër ca Yàlla ñépp a ko seede.
Jikko yonent ja ca moom ñépp ko seede.
Mbay dafa am cër ca Yàlla ñépp a ko seede.
Jëf yaaram ji mu jëf ñépp ko teewe. Nabi mbootam ba xëy ni mes sunu faate.
Bay salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Loxo yi sunu yonent ba altine bésu teem.
Sunu xalifa ba bay altine bésu te.
Sunu yonent ba nekk Aïcha la faatoo.
Sunu xalifa ba bay nekk ya astu la faatoo.
Randuwul dafa làqutoo di nu seetaan.
Sunu jëflante ak njaboot yi mu bàyyee.
Rafetul doomu gaynde njaay wàcc wasoom
Jaxasoo xar ya yàgg gay indi miin loo.
su ko xar yaaya bee ci moom la du caaxaan dafa
Dafa war dellu àll moo gën a weetoo.
ku di soppeem jëflante na yow ci baatin.
Tayaraw ñaari lamp sax lay niite.
Nañu yem jëfi Yàlla moom dafa wute.
Li nu nas gor sa dem na gor du ko fàtte.
Way nañu way la te ngoy ci ñoom.
Bañ a tay bañ faa gëj waxoon nanu ko lu jiitu.
Way nañu way la te ngoy ci ñoom.
Bañ a tay bañ faa gëj waxoon nanu ko lu jiitu.
Ku di soppeem jëflante naa yow ci baatin. Teeral ñaari lamp sax lay niit.
Bay salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Góor gi dafa tàllal loxoom njaboot yi ko wër tey.
Musunoo xiif ba dem feneen di fa xaare.
Dafa nu daan bégal ku ne la mu lay jox.
Ba ci man ak yéen dem gi ñépp la metti.
Jikko yaaram ja ca moom tax ma sunoo foñ. Du nu weddi ndigal maam yaay sunu péete.
Bay salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Góor gi dafa am diine am ngor am sutura xel rawe maa ndoog mu ñàkk taabe.
Dëkkute.
Dafa am diine am ngor am sutura xel rawe maa ndoog mu ñàkk teey.
Dëkkute.
Dafa am diine am ngor am sutura xel rawe maa ndoog mu ñàkk fayda.
Dëkkute.
Na ko Yàlla yokkal leer ya mu fekk.
Bay amin amin.
Sutural ñi mu ba gannaaw
Sunu maam bay amin amin.
loxo yi na ko Yàlla yokkal leer ya mu fekk.
Bay amin amin.
Sutural ñi mu ba gannaaw
Sunu maam bay amin amin.
Dëgëral seeni cër yu ñu ko sooda bañu jooy gor sa dem na gor du ko faate.
Bay salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Salli rabbi julli ci Yonent ñaanal may.
Salli rabbi Yonent ñaanal may.
Julli ci Salli rabbi julli ci Yonent ñaanal may.
Xam naa ne li ñu cërle woon ci waxtu daanaka ñu ngi ci temps additionnel yi, ndax bés bu nekk man maay téye temps bi bu gaa yi demee bay taatar ma leen ah taxaw leen, may arbitre bi yaay leen a taal ñu ngi kontaan maa bëgg mu yàllaawee rek. Soxna Ndeye Fatou Samb zone B itam kazalika man maa bëgg rek mu daal di demee ni Oustaz ñu ngi ci temps additionnel yi aca nee ne.
Waaw, dañuy bàyyi rek xëy na ñu tàggatoo comme temps additionnel moom suñ ko déggee rek mooy ñu ngi fin temps. Ah, dañuy bàyyi rek ñu tàggatoo, bàyyi oustaz mu joxe dernier kàddoom bu mujj, Par rapport ak fi mu nekkoon, xam naa dañ koy bàyyi rek mu yeggali ko, jaaree fa tàggatuwaale.
Waaw koy ay ca Oustaz doxalal.
Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu daan na wax ni nit ñi dañoo yaakaar ni Alaaji Malick moo ma fi teg, mais ne Alaaji Malick teguma fi, dafa fekk seeni borom di waxtaan di diisoo mu ànd ca.
Radiyallahu taala. Nga ne
Daan na wax ni xilaafa gi seeni borom bañ ma koy jox suñ ci desaloon lu tolloog wëñ ma delloo leen ko. Sëñ Babacar Sy sàmm gi mu sàmmoon bu daan génn Njaasaan di dem Kaolack, gis nga sëñ Babacar Sy léppam doonul ay miracle, mais dafa joxoon boppam boroomam noo xamante ni kenn joxewu ko boroomam, Yàlla sédd ko lum séddul kenn. Ndax lii ma la wax nii jafe na ci nga gis ko. Bu daan génn këram gi ñuy wax Kaolack di dem Njaasaan, jigéen ñépp dañ leen di fat balaa moo génn moom sëñ Babacar, te terewul bu ñu fatee jigéen ñépp bu génnee catu bëtam du weesu catu maraakiisam. Ñu wax ko Babacar Si ni ngay dundee diine, mu ni nag niñ ko digalee ñépp lañ ma ko digalee, dañ koo bàyyiwul ma bàyyi ko. Serigne Cheikh ni sama papa zamana yuzkiruna alquranu sawta fatan, nee na tolloon nañ jamono goo xam ne ku tudd aaya alquran ak bu mu mënti doon sa xel dem ci sëñ Babacar Si, ndax ni mu ko doon dundee ak ni mu koy incarné. Dem bay dunde alquran bay waxe làmmiñu alquran, moo tax mu ni woon Firawna li muy bon bon su ma ni woon Yàlla tin ma ci mu tin ma ci, ndax du mu doon dundee alquran. Dem ba jamono ni mu meloon ak ni mu doon dunde yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi mënatu faa nekk, muy yëkkati kurus ga moom sëñ Babacar ni nii ni lii laa waroon a dund muy 100 at, wàññi naa ko dem ndax 72 ans, ndax seen àdduna dafa nëx te àdduna bu nëx bi mënatuma cee dund. Ba mu ko bàyyee nag dem, maam Habib ni ko yaa ngi dem bàyyi ñoog àdduna bu nëx, ñun ñi fi nekk bëgguñu mu yàq suñu leen, kon garantil ñu ko. Yaa sayyida saadaati jiitu ko taaliban naylal wusuli li hadrati rahmaani, mu ni ko pa, mu ni ko yow sama mag te rakkam la doomu Alaaji maag, inni tasaadaftu, man dama dajeeg jamono zamanan mufasidan, jamono ju yàqu ji ba nga mën a dem ndax bañ yàqu-yàqu jamono egsi ci yow, waaye nag comme man am naa la diini, sama diini li damaanikum, sëñ Babacar Si garanté na ma ko, yaa di sama image li damaanikum garanté na ma ko, xaalis yi li gën a baax sell ci man li damaanikum garanté ñu ko, ndax yaa sayyida saadaati yaay sangu-sangu yi, te sang woo may yufzaxu ilayhi inda al umuri al izam, su ne këtt ni jonn ka ñuy xalaat kooku mooy sang. Moo tax bañ naree bombardé Dakar xel yépp dem ci sëñ Babacar Si, ñu ni ko sëriñ bi génnal sa bakkan dafa cher ndax bëgguñu la ñàkk. Sëriñ Babacar Si ni leen du ma leen jiite ci jàkka yi, jiite leen ci xel yi, ni képp kuy doomu Alaaji Malick bul génn Ndakaaru tey ndax histoire da koy bind. Wax nañu sëñ Pape Malick nee na Mame Mansour baraak bi mu nekkoon dañ fa dóor benn obbi mu xaw a lakk, mu Maam Mansour jug gis ko ni ndax sëriñ Babacar Si dugg si na biir Dakar, ñu ni ko waaw, mu ni tibbal leen ma ci xal yi comme dugg si na biir Dakar dara du xew. Kooku mooy sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu, moom mi nga xamante ni nii moo aaroon njaboot gi, ahya tariqati, moom la sama turandoo wax qutbul aarifina maan min faydi walidihi fii xusni masaahu. Sëñ sama turandoo xalif général sëñ Mansour Si borom daara yi moo wax loolu ci sëñ Babacar Si. Xam nga fu ma toll fi mu toll nii.
La ilaha illallah,
Borom daara ji ne ahya tariqata qutubil aarifi معا من بعد والده في حسن مسعى.
Ahya doolu la dundal.
بين زور الخليفة والإله أعلاه يغني المريد ما يرضى ويهواه.
أنا soppe borom daara ji, borom daara ji ni saanal xilaafata bal naal alwiraasata bal dawat dalalat amman kaana
Nee na saana ñoŋal naa xilaaf naa la am na alwiraasa daawa lugg na adalaalata réer, képp ku ma sa réer boo ñëwee daawa dalaalata am Nee na sama baay bi sëriñ Babacar Si saana ñoŋal na alxilaafata xilaafa Alaaji Maalik.
saanal xilaafata. Bal naal alwiraasata
Nee na bal li fi nekk kay sama baay bi naa la am na alwiraasatu donn ga donn na Maodo, donn Cheikh, donn yonent bi nekk xalifatullaahi wa xalifatu rasuli.
bal dawat dalalat
Daawal lu guna dindi na ba set wicc ak dalaalata réer ku réeroon réeratoo ci jamono sëñ Babacar
amman kaana yaxsha
Am man kaana yaxshaahu ku réer duggoon ba xaraf la boo ñëwee sama baay seppi ko sànni ca xaj.
këfu
Mooy buntub tabe moom Serigne Babacar Sy, lu mu am da koy joxe.
Kanzul hidayati.
Coffre-fort la, mais biir coffre-fort ga la ci nekk du dara lu dul njub.
Awnul bariyati min mardati
Awnul bariyati mooy ndimbal li nga xamante ni mooy dimbal ndimbal gi yëpp. Serigne Alaaj Abdou Aziz ni ko alim naa yaqinan annakal kanzu lil wara. Alaaj Abdou nee na xam nañu ñun ñëpp, kenn sikki sàkkaw ni am naka yow Serigne Babacar Sy al kanzu, yaay coffre-fort bi lil wara di ñeel mbindeef yëpp. Ñu ne ko Alaaji Abdou, xanaa waa Tiwaawan la? Mu ni lil biidi wa suudi wal xumri, ku weex sëñ Babacar ay coffre-fort am, ku xonk sëñ Babacar ay coffre-fort am, ku ñuul sëñ Babacar say coffre.
Saafi shamaili bal.
Xalif général borom daara yi nee na Serigne Babacar Sy bàyyam ba saafi samaili mooy ku teddoon ci ay jikko la.
Xulul manahili bal.
Nee na foo mën a naane mu neex, boo ñëwee ci sama baay sëñ Babacar Sy naan fa mu gën a neex.
Saafi shamaili bal xaawil fadaili bal.
Nee na sama baay Serigne Babacar Sy, boo ko xamul, xaawil fadaili moo làq nga neel te alfadlu huwa ziyaada.